Mais man ki ma ko jox, ka ma ko jox du xale de. Boo ko gisee sax doo ko foogee. Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko feeñu jëx rën.
Allahu akbar.
Yëkkati ko teg ko ci loxoom, mu tegaat ko sama loxo.
Allahu akbar, waaw sëñ bi, ah, allahu akbar.
Man dama wax naka sunu noonu.
Ah, incha Allah. Allahu akbar, ah.
Waaw.
Allahu akbar, ah.
Góor gi bind bi mu ko bindoon.
Waaw.
Na mu ko bindee woon.
Waaw.
Ba tey jii.
Ah.
Bind bi noonu la nekkee ci man.
Ah, loolu jafe naa gis de, danaa teg bët.
Ma noonu la ko yëkkati waatee ne ma mbind mii, ne ma Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko yëkkati teg ko ci sama loxo. Te boobu Cheikh Omar nii làqu na bu yàgg ci zaahir.
Allahu akbar, ah.
Yoor yoor la ma feeñu ne ko ndax xam nga ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man la Cheikh Omar. Yëkkati ko ne ko am, kii mooy salaatul wusta. Moom mu yore ko. Te boobu juddoo go ba ma juddu man ba toll fi ma war a toll ba jàkkaarloog moom, mu yëkkati ko tegaat ko sama loxo.
Maa ko wax loolu na leer na, waaw.
Ne ma nag leer gi dafa bari. Boo ko liggéey une semaine, semaine boo ko liggéeyee, bu nit taxawoon dina mën na seetu ci sa jëmm ji.
La ilaha illallah Muhammad mu dee waay.
Mais nag yaa ngi koy jaare ci maanaam lumière bu mag ba muy 14 536 yi. Waaw.
Ah.
Waaw, xanaa xamoo ne Jawharatul Kamal am na ci bunt boo xamante ne boo bëggee aji Màkka moom ngay jàng.
Waaye suñ jëm ko ah maa Ah.
Waaw. Jawharatul Kamal am na ci bunt boo xam ne boo bëggee aji Màkka moom ngay jàng.
Ah.
Jawharatul Kamal am na ci bunt boo xamante ne boo soxla woon 10 millions. Bunt boobu ngay taxaw télécharger somme bi nga soxla, wax li ngay wax, ñu jox la somme bi.
La ilaha illa anta. Ah.
Waaye ñun foyewuñu maqaamatul ilaahiya ngir am wàllu duniyaa, déedéet.
Déedéet, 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 dëgg la waay.
Ginnaaw bi nga ko xàmmee ba pare, sante ko Yàlla, day valoriser yow li nga xam mooy lan.
Sant ko Yàlla.
Te yem ci risqu ma inda Allah, wa ma min daabatin fi ardi illa alallahi rizquha. Waaye nag da nga am fulla ju toll ne inni tawakkaltu alallahi rabbi wa rabbikum.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaye nag lenn rek moo war a nekk sa condition. Fa bi ma rahmati minallahi linta lahum walaw kunta faddan.
Est-ce que
Xam nga kooku fan moo lan moo la fa yóbbu? Leeru sallallahu ala Muhammad moo la ciy yóbbu. Xalizal xalb lan fudu min xawlik waxfu anhu wastaxfir lahu wa saawiru fil amri fa iza azamta nag fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Xam nga fan ngay mujj dales? Wa in yansurkumullah fala xaaliba lakum. Boo demee ba romb maqaama yooyu yëpp ba taxaw ci maqaama boobu sunu borom di la wax wa in yansurkumullah fala xaaliba lakum, ku la dóor dóor Yàlla, ku la saaga saaga Yàlla, ku la mbëkk mbëkk Yàlla, ku la daj daj Yàlla.
Allahu akbar, allahu akbar.
Moo tax ñun nañuy muñalante ci sunu biir.
Waaw.
Di yërëmante ci sunu biir. Waxuñu sunu bànneexu bakkan. Woowuñu kenn ci sunu bopp, dañoo woo ñëpp ci yenent. Fooy mën a toll na nga jox sa bopp yenent bi. Ndax ñi ngeen ragal ba bu ngeen leen déggee di daw, ngeen jël seen alal di ko dépenser fu ne, ñoom ñëpp ñu ngi daw di wuti ji yenent bi, muy jinne yi. Yow ku la fi indi? Xanaa du jinne yi ñoo la fi indi, ñoo la tiital. Moom mi jinne yi ñoo ko tiital indi ko fi. Te jinne yi léegi léegi lañ jox jël seen bopp jox ko yenent bi.
Allahu akbar.
Ah, jeex na. Moo tax sant rek.
Alhamdulilah.
Ak muñ ak maytandiku. Bëgg lu baax tey sàkku ñaan. Wéy ci ndigal nag te sax ci taalibe. Loolu moo ñu jàllale fii, moo ñu jàllale fa ñu jëm.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ñun nag sunu borom daf ñoo defal lu rëy.
Ah.